Seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Waa mani, ana ñu bëgg lu baax? Ana ñu bëgg ay sañse yu rafet, am classe ak élégance? Waaw kay nag, may leen ma nopp. Bërëb bu baax bi du fenn fudul ci Sam Al Maktoum Boutique. Sam Al Maktoum Boutique yokku seen taar rek moo ko tax a jóg. Ba tax na mi ngi leen di proposer ci wàllu sañse ay articles yu bëri lool te ute, lu ci mel ni ay vêtements traditionnels hommes et enfants, ay dàllu góor, ay babouche, ay carax, ay marakis ak yeneen. Am na sax ay dàllu jigéen ak ay produits cosmétiques. Waaye yemu ci de, ndax Sam Al Maktoum Boutique indi na leen itam ay jàllaabi ak i abaya yu méngoog jamono, ndax ay conteneur am mu ngi jóge ba Maroc. Lépp lu leen intéressé ci boutique bi, mën ngeen ko am ci ay njëg yu xewale lool sax. Kon nag gaay, waa Sam Al Maktoum Boutique ñu ngi leen di xaar ci seen bërëb bu yanj boobee nekk ca rond-point Liberté 6. Seen numéro téléphone 76 875 38 38 wala 77 597 19 49. Sam Al Maktoum Boutique daal, kenn du yéen ci mim réew.
Supporter yëpp na leen Parcelle ku ko xam, xam ko ci zéro violence. Parcelle ku ko xam, xam ko ci mën bés. Te damay sant ki nga xam ne mooy bàyyi Parcelle 1 ba 26, ñaan ko Mame Père Ba. Li yëpp bu amee, Mame Père Ba la, muy président jàmbaar. Li yëpp bu amee, Mansour Ba la, muy le promoteur des promoteurs. Lu tax may wax loolu? Promoteur des promoteurs du ci xaalis, si jikko la. Dañ na jabar sax boo koy tànn, wutal jikko ju rafet. Moo waral ñu la Mansour jikko ju rafet. Moo waral fu Mansour cëpp ñu ne Mansour ari jarul wax ci di bari xaala gasi. May sant ki nga xam ne couronne ci moom la ne, muy Modou Xarañ Lo, nga xam ne mooy déranger. Nee na la lamb ji Parcelle contre tous la, parce que nag damaa gis coalition Takku Wallu. Takku Wallu.
Coalition Takku Wallu mooy ñan?
Balla Gaye fa la dëkk.
Balla Gaye Guédiawaye.
Moo waral ma ne coalition Takku Wallu Benno Bokk Yaakaar la, waaye le 16 la seen yaakaar di tas. Ak kan ki nga xam ne mooy njaago or bi du doomi Parcelles Assainies. Nee naa la ñun dañoo yàgg préparé Ama te xamuñu. Moo waral tey ma lay wax lamb. Moo waral tey ma lay wax lamb. Dama ne la tey lamb laa lay wax. Ama dinaa la xamal ne doon doomu mbër ak coowu mbër moo ko dugal ci géew bi, waaye du bëre bu bët. Ama ci suuf lay bëre ak ci digg bi. Franc day bëre fépp, te lu mu indi la 16 dinañ ko ko wecc incha Allah. Parce que xamul tax ma wax loolu. Parce que xamul tax ma wax loolu. Nee naa la ki juddu fekk ngemb li ci ëtt bi ak ki màgg wëri ngemb li, ngemb bu ngemb boppam namp weenu lamb fa fer. Moo waral man la teer yëpp ay teer lañu, waaye daam na yu bokkuñu. Franc mooy mbër bi nga xam ne moo mën géew, miis géew, ki nga xam ne moo jàpp soqu mën ko def ko cere, sopp ko kaldu mbaam. Maa la Tyson 2 da koo dóor mu daar war ko, moo war Tyson. Moo waral mu ne Ama rediffusion ngay xaar le 16. Eumeu Sène na indi ngembam, Balla Gaye na indi ngembam, Boy Niang na indi ngembam, Reug Reug na indi ngembam. Le suivant la ñuy laajte, mais daan naa ko ba pare. Da ko may la ey fii Parcelles ragal dëkku fii fii Parcelles ragal dëkku fii.
Lii lan la? Lii lan la?
Lu bees sax.
Lii lan la?
Fii.
El Hadj, lii lan la? El Hadj, lii lan la? Nangu si wax waaye El Hadj Diouf.
El Hadj Diouf ray na ma boy.
Parcelles ragal dëkku fii. Parcelles ragal dëkku fii.
Waaw waaw. Fii.
Mais El Hadj Diouf, mais coow li bari na.
Maa koy yóbbu dum ko daan.
Ah.
Waaw waaw.
Dégg nga Pape Sarr wax, Pape Sarr. Nee na da ngeen a fere anniversaire. Balla Gaye dugg si ngeen soog ko ay jàng.
Waaw.
Mais coow li bari na.
Voilà, ñu may asiko yi Bassa Bassa. Bassa Bassa, ñu may asiko yi, s'il vous plaît.
Billaay wallaay dama koy
Voilà, asiko. Alors, si vous êtes prêts, c'est parti. Aïcha.
Maa mën.
Foo teg ni yaa mën?
Maa mën, maa dàq bëre.
Foo teg loolu, El Hadj Diouf?
Maa mën, maa ëpp doole.
Fa nga ko teg?
Kii bëre.
Waaw.
5 heures ba 3 23 heures.
Waaw.
Kooku la kii bëre ay 30 minutes.
Ah.
Ki juddu fekk ngembali ci ëtt bi.
Waaw.
Kooku la ki mambo war a ngembali.
Waaw.
Ngemb boppam namb weenu lamb fa fer. Kooku laa indi muy ànd ak kenn ki nga xam ne mooy Modou Xarañ Lo, ci loolu ci moom la ne ànd ak kenn ki nga xam ne mooy Mansour Ba, le promoteur des promoteurs, ñëw duma leen daan parce que lamb ji nag loolu la sant.
Ah.
Fii hey Parcelles ragal dëkku fii.
Mais dégg nga Pape Sarr, dégg nga Pape Sarr lu wax? Nee na ngeen a waroon a anniversaire.
Pape Sarr.
Indi seen i xaaral xaaral, da ngeen indi seen i gâteau war a dagg anniversaire bi. Ñu woote ngeen dégg, ñu dégg ni Balla Gaye ngi ñëw, ngeen sopp ko li nga xamante ni mooy ay waaraate. Gis nga vidéo bi?
Benn ay kàcc la. Anniversaire u Modou Lo ko xam-xam ko ne novembre.
Franc, Franc.
Damay déglu rek.
Anniversaire Franc la wax.
Non, damay déglu ma expliqué la.
Waaw.
Li moo lépp dara am Pape Sarr moom.
Anniversaire Franc la wax.
Pape Sarr bu deewee, bu deewee kenn du ko jooy.
Waaw, waa Pikine di ko jooy.
Xamul tax deru golo la owul julliwul.
Mais waa Pikine dañ koy jooy.
Nee naa ko sama doom moo gën juddu doomam. Sama doom la ma ko tudd tudd.
Non, li ngay wax tegoo ko fenn.
Danga may déglu.
Mais li ngay wax amul.
Pape Sarr nee na.
Waaw.
Man dañ maa fekk ci car rapide may sàkku dof. Man saago moo si volé sala sala fi si ñu tëj ma yóbbu ma kaaf may jooy. Sama xarit bu ñu naan Bada Jon fekk ma fa dima dimbali génnee ma. Te sama xarit boobu ma génnee ne ña ngi ko Bada Jon, dama ko bëggoon boole ak ay booy saf baar ba ko raylu. Moom loola def Pikine. Moo waral faate ne Paate Bal dana ko fóotim nga. Man kenn saaga sama yaay ci digg xarnu bi. Man la changé papa bu amoon am na ñoo xam ne dañuy changé papa.
Ah.
Changé papa bu amoon am na ñoo xam ne dañuy changé papa. Parce que nag seen papa kooku bu ñorul la.
Non, bàyyi bàyyi waxi papa.
Damay déglu.
Yow si lamb, yow si lamb.
Bu leer.
Dégg nga Ama li wax démb?
Babacar.
Dégg nga Ama li wax démb?
Waa mani, ana ñu bëgg lu baax? Ana ñu bëgg ay sañse yu rafet, am classe ak élégance? Waaw kay nag, may leen ma nopp. Bërëb bu baax bi du fenn fudul ci Sam Al Maktoum Boutique. Sam Al Maktoum Boutique yokku seen taar rekk moo ko tax a jóg. Ba tax na mi ngi leen di proposer ci wàllu sañse ay articles yu bëri lool te ute, lu ci mel ni ay vêtements traditionnels hommes et enfants, ay dàllu góor, ay babouche, ay carax, ay marakis ak yeneen. Am na sax ay dàllu jigéen ak ay produits cosmétiques. Waaye yemu ci de, ndax Sam Al Maktoum Boutique indi na leen itam ay jàllaabi ak i abaya yu méngoog jamono, ndax ay conteneur am mu ngi jóge ba Maroc. Lépp lu leen intéressé ci boutique bi, mën ngeen ko am ci ay njëg yu xewale lool sax. Kon nag gaay, waa Sam Al Maktoum Boutique ñu ngi leen di xaar ci seen bërëb bu yanj boobee nekk ca rond-point Liberté 6. Seen numéro téléphone 76 875 38 38 wala 77 597 19 49. Sam Al Maktoum Boutique daal, kenn du yéen ci mim réew.
Seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak TapTap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen TapTap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di TapTap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci TapTap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak TapTap Send, da ngay dund lu neex.